Sama taawu jigéen ñeme naa ko jël teg ko ci làmb ji, ñoom ñu xool ku fay teg luñ teg. Barki Alxuraan, Boy Niang day daan Modou Lo.
Ah non, te gars yi, waa Pikine, waxatuma la fal mairie kii di Modou Xarañ Loo, xale bi yematuñ ci, waaye léegi signé nañ ne dañ koy jox stade bi, arena bi. Waa Pikine signé nañ ko. C'est te xarañ loo, wax naa leen ko nag, nee naa leen pàkk bu sell bi du parcelle de, pàkk bu sell bi la. Meilleur chroniqueur gis ngeen ko, mooy Père Birame. Ku ko dàq wax ci làmb ji, ëpp ci xam-xam amu fi, Père Birame. Xool leen Père kii Dia, ah papay Seexuna, ñoo ñëpp parcelle lañ dëkk. Ki fi dàq bëre muy Modou Xarañ Lo, parcelle la dëkk, roi des arènes, parcelle la yewwoo. Ki fi dàq way, centre du peuple, Ibra Naajo, yéen a ngi may dégg. Le maire, monsieur le maire Go Faye, maa la wax loolu. Tet tet tet, man nag maa ngi nii, parcelle laa nekk. Bind leen ma ci commentaire yi, man maay maire lan, bind leen ma ko ci commentaire yi, loolu lay xaar.
Boo gisee Boy Niang toujours sax, wax dëgg Yàlla, bëreem dama ciy xaw a limité tuuti. Xam nga lan la? Gisaguma ku ko jekku ba nga xam ne bëre ba jeex na mu rëcc.